Tiwaawoon a woote kon nag wuy ji leen, ku jóg wuy ji Mam Aas am say ngërëm.
Yow mi jullit, ñu ngi lay ñaan nga daal di abonné ci chaîne bi di Tivaouane 24 TV, di partager, di like vidéo yi, di commentaire ngir ngay jot ci lépp lu am solo lu fi bàyyi koo. Jërë ngeen jëf.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي فضل بني آدم بالعلم والعمل وعلى جميع العالم، والصلاة والسلام على سيد العرب والعجم وعلى آله ينابح الحلوم والحكم. Mbokki jullit ñi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen ziyaara, di jaajëfal képp koo xamante ni yaa ngi seetaan la chaîne religieuse di Tivaouane 24 TV. Di leen santaat bu baax, di leen gërëm ci topp ngeen ñuy topp saa su nekk ci seen chaîne bi nga xamante ni dara taxu koo jóg lu dul éducation, waaye diine ak lépp loo xamante ni daf cee aju rek. Tabaarakallahu. Tey nag, comme niñ leen ko waxee, waxoon nañu leen ni ziar général bu Tivaouane bi nga xamante ni Serigne Babacar Sy radiyallahu anhu moom moo ko sosoon 1930 ba 2022. Tabaarakallahu, lépp lu ci am rek, képp koo xamante ni déplacé woo ñëw Tivaouane, waaye it boo toogee fépp foo mënti nekk ci àdduna bi di seetaan Tivaouane 24, dara du la ci rëcc, ndax daañu leen ko toppal ba mu mat sëkk. Tey nag, tabaarakallahu, ñu fas yéene waxtaanee borom bés bi, ki nga xamante ni moom la Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum ni woon: abuna Aboubacarin wa in kaana fil xabri radina bihi cheikhan ila axiri dëhri. Ki nga xamante ni tey bu ñu taxawee fii, taalibe yépp ñëw ni dañuy ziyaare si ziyaar général gi, moom moo ñu fàgguloon bis bi, ndax mag ñi ñoom ñoo demoon ci Serigne Babacar Sy, dañoo bëggoon bis boo xamante nag ñu koy fàggul ngir ñuy ñëw di ziyaare si ñu tedd ñi nga xamante ni ñoo tëdd fii. Serigne Babacar Sy daal di leen di jox bés ni leen kat ziyaar général a ngi noonu, yéen a ko moom. Ñu di ko def, di ko def ba 2020 ñu di ko wàcc ba mu des benn fan, ndogal daal di dikk, muy li nga xamante ni moom mooy mbas mi. Serigne Papa Malick Sy daal di génn ca kàddoom gu neex ga, kàddoom gu sell ga, kàddoom gu dëggu ga, daal di def déclaration wax ni xalif général des Tidianes Serigne Babacar Sy Mansour, ci responsabilité bi ko Yàlla jox, mu xam ni kat bu bàyyee nit ñi daal di def ziar général, responsabilité dana ci am, ndax bu ñu defee ziar général ak feebar bii nga xamante ni dafay wàlle ci mbooloo, dina am lu mu indi. Tax Serigne Pape Malick daal ni ci ndigalu xalif général des Tidianes Serigne Babacar Sy Mansour, annulé nañu li nga xamante ni moom mooy ziar général bu 2020 ba keroog mbas mi di fi jógee. Ñu toog 2 at yoo xamante ni taalibe yi namm nañ Tiwaawan, gàmmu amul, ziara amul, kenn ñëwul Tiwaawan ziara si ndax feebar bi nga xamante ni moom moo fi nekkoon. Waaye tey Yàlla dogal nag feebar bi wàññeeku lool, donte nit sax jógewu fi, waaye wàññeeku na bu baax a baax a baax. Nag tey nag ñu daal di revenir at ci suñu dëkku pas-pas, suñu dëkku leer di Tiwaawan, fas yéene ñëw ziyaare si suñu mag ñi. Serigne Babacar Sy mi nga xamante ni moom moo ñu fàgguloon nag bis bu mag bi nga xamante ni moom mooy deuxième bis bu mag ci kër Cheikh Seydil Hadji Malick, ginnaaw bu ñu jugee ci li nga xamante ni moom mooy gàmm, mooy deuxième journée bi gën a mag ci kër Cheikh Seydil Hadji Malick. Tey nag ñu fas yéene waxtaane Serigne Babacar moomu nga xamante ni moom moo sosoon loolu. Ñu di ci ànd ak nag suñu mbokk, suñu xarit Seydina Mouhamed, ñu bàyyi ko mu nuyoog mbokki internet yi seetaan Tivaouane 24. Seydina Mouhamed, bismillah.
Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashaabihi al axyaari wa sallama tasliman kathira. Ya rabbi salli wa sallim daiman abadan ala habibika xayr lil xalqi kullihim. Ya rabbi salli wa sallim daiman abadan ala nabiyi wa alil bayti kullihim. Ya rabbi salli wa sallim daiman abadan ala shafii wa alil bayti kullihim.
Allahumma amin.
Ya rabbi sallim wa sallim daiman abadan ala habibika xayril xalqi kullihim.
Masha Allah.
Kon nag salli ala albadri ma amma alhajiju ila ziyarati rawdiya rahmanu yallahu. Mbokk yi, ñoo ngi noonu ci ban seen Tivaouane 24 TV, kun ci àndal nga xamante ne mooy suñu kilifa di suñu ustaas El Hadji Pape Omar Kayre.
Macha Allah.
Ñu ngi lay nuyu, di la ziyaare.
Ñu ngi lay delloo ziyaara.
Di la baalu ak te di la baal.
Macha Allah.
Di ñaan Yàlla jotaay bi ñu commencé nii nag, di nuyu képp ki nga xamante ne jullit nga rek di seetaan Tivaouane 24 TV rek, ñu ngi lay nuyu, di la ziyaare, di la baalu ak te di la baal, di naan yal nañu Yàlla boole baal te jéggal ñu suñu bàkkaar. Li nga xam ne moo waral ñu toog fi tey nag war koo waxtaanee mooy kan? Mooy kan, Pape?
Serigne Babacar Sy radiyallahu anhu.
Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu moom lañ fi war a waxtaanee. Serigne Babacar Sy nag radiyallahu taala anhu, képp koo xamante ne yaa ngi wuyoo ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah rek, Serigne Babacar Sy woo na la, nee na nga ñëw wuyu si ko fii ci Tiwaawoon, nga fekk si ko. Te Serigne Babacar Sy, balaa nga koy xam mooy kan nag, lu mu la sant.
Fexeyal nga def ko. Serigne Babacar jógewu fi de. Mu ngi fii ñu toog.
Wallahi ndeysaan.
Saa yi nii fi ñu toog nii, Serigne Babacar a ngi fii toog ci ñun.
Wallahi ndeysaan.
Nañu xam loolu. Rawatina nag ñooy ñan? Ñi nga xamante ne ñooy taaliba Cheikh. Tijaan yi faral nañ di wax Maodo moo ñu xamal Sayyiduna Muhammad
sallallahu alayhi wa sallam, wallahi.
Mais Cheikhul Khalifa moo ñu xamal kan nga xamante ne mooy Cheikhuna
Cheikhuna Tidiane, wallahi ndeysaan.
Kon ñëpp abda wilayatahu
bul wujudi lazi rabbi wa adamu bayna al ma'i wa tiini.
Kooku mooy Cheikhuna Tidiane Chérif, mais ku tax ñu xam ko mooy Serigne Babacar Kon mbokk yi, war na ci ñun képp ku nga xamante ne yaa ngi woyo ashhadu an la ilaha illallah rek, loo munti def, soo yaa xam ni da ngaa jàpp wala lan, soo fiixee ñu ngi lay ñaan nga ñëw teew si fii ci Tiwaawoon, bokk ko ak ñun li nga xamante ne mooy liggéey bi.
Sy radiyallahu anhu. Yaa oustaz, bu ñu la doon wax kan mooy Serigne Babacar Sy radiyallahu anhu, ndax ñu ngi naan Serigne Babacar Sy, ndaw ñi ñu ngi topp naan Serigne Babacar Sy, tey koo laaj mu ni la Serigne Babacar Sy laa bëgg, te xamuñu Serigne Babacar Sy. Ñoom ñëpp ba ñuy judd fekk na Serigne Babacar Sy dëddu àdduna, waaye kan mooy Serigne Babacar Sy ba mu war a mën a am lu toll noonu?
Serigne Babacar mooy kan? Ki nga xamante ne mooy wax xalifatun lil ahmadayni wa malikin fil ilmi wal asraari wal irfaani. Kooku mooy cheikhul xalifa. Wa xalifatun, ku ko wax loolu, xam nga bayit boobu ku ko wax? Serigne Habib, caatu Cheikh Alhaaji Malick Sy moo ko tàggee cheikhul xalifa Serigne Babacar Sy.
radiyallahu anhu,
Mu ne ko wax xalifatun nag fii xalifa Cheikh Alhaaji Malick, yow yaay, yow la. Est-ce que yow Pape yegg nga ni leen 1922 ba Cheikh Alhaaji Malick génne àdduna est-ce que yow xamoon nga ni année boobu, bu année boobu noonu kenn gàmmoowul Tiwaawoon?
radiyallahu anhu,
Année boobu noonu bu Cheikh Alhaaji Malick nelawee, kenn gàmmoowul Tiwaawoon.
Fu ñu gàmmoo ak naka la ñu gàmmoo?
Ñu ngi gàmmoo ba ci Ndar, foofu la ñu gàmmoo. Parce que mag ñi jaaxaloon nañ. Serigne Babacar tàmmoon na su doon jàngi day sañse rafet, parce que fala tara ahadan min ahlihi abadan illa wasimaahu fi husni wa tasyini, moo ko wax. Te moom la nekkee woon di sañse, ñëpp jaaxle ne Cheikhul Khalifa de moom sañse la fi nekkee. Bés ni ke tey Cheikh Alhaaji Malick génn na fi, ku koy wuutu?
Wallaay ndeysaan. Mu mel ni bis boobu problème dafa commencé, liñ naan problème yaa ngi démarré, boobu problème yi dafa commencé.
Problème yi commencé na.
Ndax Cheikh Al Hadj Malick dëddu na àdduna. Xamaguñu kan moo war a wutu Seydil Hadj Malick, te il faut que am ku wutu mbiru Seydil Hadj
Il faut mu am ku ko wuutu. Il faut que mu am ku wuutu Cheikh Seydil Hadji Malick Sy.
Radiyallahu
Te ku ko war a wuutu mooy kan? Mooy Serigne Babacar. Serigne Babacar Sy su doon jàngi, del jël téereem jox ko benn ndaw, mu yóbbul ko fu muy jàngee, mu sañse ba rafet, dox dem romb gaa yi. Gaa yi niñ ko gisee noonu nag, ñu ne Serigne Babacar jàngul.
Wallaay ndeysaan.
Mu nekk fi topp di sañse rek ba bés ni ki tey baayam génn na àdduna.
Allahu akbar.
Làq nañ baayam.
Allah.
Instant yi ni kan moo ko war a doon? Mais loolu ci gën a jaaxal mooy lan? Ëllëg jour boobu, bés boobu noonu nekk na bés boo xamante ne bu ñu taxawalee sàppe yi di war a julli, képp koo xamante ne ni jóg nga ci sàppe bi rek nga ne yaay imam war a jiite, soo demee ba tari bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, Serigne Babacar tey sa fatiha. Julli ji amul fatiha, est-ce que mun naa wér?
Min faraidi salaati.
Min faraidi salaat. Benn ku ñu jàpp ni mooy borom xam-xam rek, su demee war a jiite rek, Serigne Babacar tey fatiha.
Allahu akbar.
Gaa yi jaaxle, ñëpp yéemu. Lu waral lii?
Est-ce que
Lu waral lii? Fu ñu jëm, ku war a donn Cheikh Alhaaji Malick Sy?
Radiyallahu anhu.
Te doom ji ko war a donn mu ngi nekk fii di sañse rek, di sol ak sumbi. Nu ñuy def tey? Serigne Babacar ne tépp, gaa yi xëcc ko mu puus. Bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani rahim, Maliki yawmi ddin, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina sirata almustaqima, sirata alladhina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim waladdallin.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu
Serigne Babacar daal di jiite.
Allahu
Moo tax Serigne Babacar Sy nee na comme que gars yi jàpp nañ ni man damay sañse, sañse laa fi nekkee, daanu ma woon jàng, aw ma xam-xam. Bés ni ke tey gàmmu gii ni moom ñu war a gàmmu, duñ ko gàmmoo Tiwaawoon.
Allahu akbar.
Képp ku kuy woote ni nag njabootu Serigne Babacar Sy nga nag, nag ma fekk ci Ndar.
Radiyallahu Allahu akbar.
Wa innani qad kuntu min ahli ndari Wa maskani bi harada riyandi ahdari.
wallahi. Wallahi. Wallahi ndeysaan.
Année boobu ñëpp Ndar la ñu gàmmoo.
Wallahi ndeysaan.
Kooku mooy Cheikhul Khalifa. Moo tax Serigne Habib Sy ne na ko wa xalifatun lil ahmadayni.
Wa Malik.
Ahmadayni mooy kan?
Delloo nañ la question.
Ahmad kenn la.
Wallahi.
Mais soo demee ci sarfu Musanna la ko def.
dafa musanna. Léegi keneen ki moom kan la?
Ahmadayni. Ci kaw Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yati min baadi ismuhu Ahmad.
Ahmad. Wallahi.
Cheikhuna Tidiane Ci kaw Muhammad lañ koy woowee.
Radiyallahu anhu.
Soo ñëwee ci suuf ñu koy woowee Ahmad.
Ahmad, allahu akbar.
Wa xalifatun lil ahmadayni.
Wa malikin.
Wa malikin.
Léegi ahmadayni benn bi Sayyidina Muhammad, benn bi Cheikhna Ahmad Tidiane Chérif.
mooy Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Benn bi Cheikhuna Tidiane Chérif.
Kon loolu moo waral ahmadayni.
Ahmadayni moo waral ahmadayni, mu def ko musanna.
Allahu akbar.
Wa malikin.
Wallahi.
Fil ilmi nag, waxu ko ci alal, waxu ko ci sol bu rafet, waxu ko ci yaatu, Waxu ko ci leneen.
Wallahi ndeysaan. Waaye ci xam-xam la ko wax. Allahu Allahu akbar, allahu akbar.
Fil ilmi.
Macha allah.
Te mooy Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu taala alayhi wa sallam.
Wal asraari mooy Cheikhuna Tidiane Chérif.
Cheikhuna Tidiane radiyallahu
Wal irfaani te mooy ki nga xamante ne mooy Cheikh Seydil Hadji Malick Kooku mooy Serigne Babacar Sy Pape.
radiyallahu taala anhu. Ah, mu mel ni nag ziar bi nit ñi ñu ngi ñëw fas yéene si nag ziyaare, parce que ñii ñëw bëri na ci ñoo xamante ni bu fekkee ni dinañ dem ziyaare ji yeneen kilifa yi tëdd fii it, bu ñu tourné dinañ jaar ziyaare Serigne Babacar Sy, ndax Serigne Babacar Sy moom mooy ki ni woon ku su ma rusul sama baay Cheikh Seydil Hadji Malick Sy, ku ma woo ci photo ma wuy la.
Wallaahi.
Moo tax sénégalais yëpp jàpp nañu ni ñoom bu ñu nammee ñaan, ndax kuy ñëw da ngay indaale sa soxla. Seen soxla yi ñuy indi nag, jàpp nañu ni ki ci gën a gaaw bokk na ci ñoo ci ñu tëdd fii Serigne Babacar Sy radiyallahu anhu. Léegi nag ñu war a am comportement boo xamante ni moom la ñu war a ñëw ziyaare, ndax nitu yàlla la. Serigne Babacar Sy daawul nuyu jigéen, Serigne Babacar Sy yenn xool yi sax daawu ko xool jigéen. Léegi nag ñoom ban melokaan la ñu war a mel bu ñu ñëwee ba ci barrière Serigne Babacar Sy bii fas yéene ko ziyaar?
Mbokk yi, yéen a ngi seetaan Tivaouane 24 TV, ñëw war a ziyaar si ki nga xamante ne mooy Cheikhul Khalifa.
Radiyallahu anhu.
Bokk na ci yi nga xamante ne ab teggin te addabu fi ziyaarati cheikhikum.
Allahu akbar.
Soo leen di ziyaar seeni sëriñ, na ngeen am ab teggin.
Ak teggin.
War na ci nit su ñëwee di ziyaare Serigne Babacar Sy, su ñëwee kir ziyaare Serigne Babacar Sy Radiyallahu taala anhu, su xasee ba toog ci rawdu bi, nu mu ñaan yàlla, yàlla may ko ci barke Serigne Babacar Sy.
radiyallahu anhu. Ci barke Serigne Babacar Sy.
Ci ta addab de. Su defee ta addab, lu mu ñaan borom bi subhanahu wa taala, yàlla may ko ci teggin. Parce que Cheikhul Khalifa nee na bi ma xàmmee ndeyjoor ak càmmoñ ba léegi, mosuma mooy yàlla.
Allahu akbar.
Mosuma wax lu amul.
Allahu akbar.
Mosuma leb bor boo xamante ne fayuma ko.
Loolu de moom dong ko sañ.
Ci kaw àdduna.
Ñi ko sañ a wax bariwul. Allahu akbar.
Amul. Ma wax la benn xissa boo xamante ne amoon na fi Tiwaawoon.
Allah.
Tiwaawoon am nañ at boo xamante ne dañoo jaaxle ndax amuñu ndox.
Ah, baawu naan nga atum baawu naan.
Di Baawlaan, atum baawlaan ba ñëpp génn di yor seeni nii seeni bool ak seeni ndënd di tëgg. Serigne Babacar Sy jaaxle ne lu xew.
Allahu akbar.
Ñu ne dañuy baawlaan.
Allahu akbar.
Ñu ne gars yi di baawlaan, dañu ñëw ci ki nga xamante ne mooy Serigne Babacar Sy.
Ki fi mag ñi teg.
Ki fi mag ñi teg.
Allahu
Mu ñaanal leen borom bi subhaanahu wa taala mu taw. Gars yi tëgg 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 ba sonn, amuñu ndox.
Allahu akbar.
Ñu mujjee bàyyi lépp, ñëw ci ki nga xamante ne ñu ne ko yow yaa doon Cheikh Al Hadji Malick Sy, yaa doon Cheikhuna Tidiane Chérif, yaa doon ki nga xamante ne mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Li ñoo bëggoon Serigne Babacar nga ñaanal ñu yàlla mu may ñu ndox.
Allahu akbar.
Serigne Babacar Sy nee leen jël leen seen i bagage yëpp ngeen fàtte leen balaa ndox mi di ñëw di leen yàq.
Allahu akbar.
Ñoom Boobu ndox mi ñëwagul.
Te boobu ndox mi ñëwagul. Mais assuré na leen ni
Mais assuré na leen ni su ñaanee borom bi subhaanahu wa taala, su defee ni allahumma, yàlla sotti.
Allahu akbar. Allahu akbar. Ci Serigne Babacar Sy radiyallahu anhu.
Allahumma laa la wax, yàlla sotti.
Radiyallahu.
Xaritu yàlla la de. Serigne Babacar, nu yàlla xoolee Ibrahima ba mu ne ko wattaxadallahu Ibrahima xalila, xamal ni ki nga xamante ne itam mooy Seyid Aboubacar Sy, moom xaritu yàlla
Allahu Bokk ci xaritu suñu borom bi subhanahu wa
ci xaritu borom bi subhaanahu wa taala la bokk.
Macha
Parce que moom lu mu ñaan yàlla mu may ko. Moom lu mu ñaan yàlla mu may ko.
Allahu.
Parce que lu mu tàggee Cheikh Al Hadji Malick wa kullu fannin. Gis nga bayit boobu mu ko wax noonu, soo ñëwee ci Serigne Babacar fekk ko. Serigne Babacar moo taxaw waxuñu su ma Cheikh Al Hadji Malick juru woon sax, terewul ma doon xalifa Cheikhuna Tidiane ci kaw suuf.
Tidiane Allahu akbar. Kon loolu dafa mel ni jiitu na juddoom.
Jiitu na juddoom.
Doon gi mu doon xalifa Cheikhuna Tidiane jiitu na juddoom.
Jiitu na ko bu yàgg.
Waaw, looloo tax ñu naan ko xalifa Mbay.
Wallaahi.
Allahu akbar.
Moom la ko mbay doon do woy.
Allahu
Ñëpp tàgg nañ ko. Parce que bu nga xamante ne sëñ Babacar bu muy génn àdduna, Sëñ Babacar bu muy génn àdduna, ku jàkkaarloog moom jël xalwam commencé di ko bind.
Di ko bind.
Mooy kan? Mooy Serigne Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum, Nga xamante ne mooy bàyyi Serigne Moustapha Sy, borom mustarshidina wal mustarshidaat, sama Serigne, suñu grand patron, suñu chef de guerre, suñu Bésu Sëñ Babacar daa ala ndaw mi alxames.
wallahi. Sëñ Babacar noonu la war a mel. Incha Allah.
Ñëpp fu ñu toll ñu ngi dàgg اغفر لي أمته وارحم بأمته واستر لا واجبران ربي الله. Mooy layla arubati xalla durru fi rajabin thumma munaadi yunaadi musmail fahimi. Ñu xes ba set vendredi, Allah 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 Allah. Ñu dégg ñu xes ba muy lan, muy samedi. Esa ñëpp a ngi ci Tiwaawoon fees del di waajal li nga xamante ne mooy suba dimanche, bët set di altine, bés bi daa ala ndaw mi. Mbokk yi, ñoo ngi tàggatoo, xam na ñu bàyyi ki nga xamante ne mooy kilifa gi ba beneen yoon.
Macha Allah, mbokk yi, mi ngi Macha Allah, mbokk yi, yéen ñi nga xamante ni yéen a safoo di seetaan Tivaouane 24, comme niñ leen ko waxee saa su nekk rek, ci lépp loo xamante ni dafa xew Tivaouane waaye xew ci Sénégal ci diineek yu ni mel, Tivaouane 24 dana ci ànd ak yéen ba mu mat sëkk.
noonu. Wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Kon mbokk yi, mi ngi noonu, fii la ñuy yem ak yéen ci waxtaan wi tey, waaye daanu am ak yéen yeneen jotaay incha Allah ci lépp lu jëm ci gàmmu Soxna Umu bi tey, waaye it suba ci ziar général bu Tivaouane, ndax bis la boo xamante ni bisub njabootu Seydil Hadj Malick la, waaye bisub taalibe yëpp la, ndax bisub yiw la, bisub ñëw ziar sa sëriñ la, bisub ñëw ñaan sa soxla, ndax ñii fi tëdd ay nitu Yàlla lañ loo xamante ni Yàlla rus na leen, te képp ku ñëw mel na nga war a mel, lépp loo ñaan ci seen barke Yàlla suñ borom subhanahu wa taala dana la ko defal. Kon mbokk yi, foofu la ñuy daal di yem ak yéen incha Allah ci seen chaîne bi nga xam moom mooy Tivaouane 24 TV. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.